Nuyoo bi sangam ba Seex Muhammadul Muntaxa mi nga xam ne mooy Sëriñ Touba, di ñaan Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te defal ko wér ba naal yi mu naal ngir liggéeyal Sëriñ Touba, sunu Borom eggaleel ko ni mu ko bëggee. Muy nuyu Sëriñ Amdi Moodu Mbenda mi nga xam ni mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal Yàlla defal ko wér, defal ko xéewal ba naal yi mu naal ngir liggéeyal ko maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu Borom àggaleel ko ko. Sëriñ bi wax ni it noonu lay nuyoo mbooleem kuy kilifa ak diine ak foo mën a nekk ak tariixa boo mën a nekk. Sëriñ bi nee na mu ngi lay nuyu di la ñaanal kër ga nga jiite, Yàlla may la ca ndam, may la ca ndimmal ba nga àggale kër ga fa ko waajur ya bëgge woon. Ginnaaw loolu nag, nee na muy nuyu njabootu Sëriñ Mor Ja gi fi nekk, nga xam ni buñ ci tuddee Sëriñ Saaliw Ja, tuddoon ñépp. Sëñ bi nee na mu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen sant itam nag ci bis bu màgg bii nga xam ni amul lu dul moom, te gis taxawaay yu rafet yi nga xam ni taxaw ngeen ko ci. Kon sëñ bi nee na mu ngi leen di sant bu baax. Baye Sall, sëriñ bi nee na mu ngi lay sant ci cër bi ko Yàlla jox te nga nangul ko ko, ànd kook moom ba noppi di ci giddi nit ñi ngir sëñ Mor Ja. Nee na mu ngi lay sant ci loolu bu baax. Di nuyu mbokkam Sëriñ Aliou Dia. Sëriñ Aliou Dia, sëñ bi nee na mu ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la ñaanal, ndaxte day mbokk gi nu bokk, saa yu ñu la déggee wala ñu gis la ci télévision bi, ñépp dañuy siggi ndax sa pas-pas ak xam-xam bu rafet ak ngor ak dund gi ngay dundal li nu bokk, muy bokk gi. Te it noonu rek nga mën a mel, ndax maam Amari Buubu bi muy ñëw ci réew mi, xam-xam la yoroon, leer la yoroon, bëggoon ko fee tasaare. Ci la ko Yàlla booleeg dammeel ca bam fa fanaanee, taw bay taw te taw ba agsi wut ci moom, bala ca xew xew ca ba Amari Ngoone Sobel sa socco. Nga xam ni foofa lañ fa waxante woon mooy yow mi sant Ja, bul wut aw naqar ci ku sant Faal, waaye ki sant Faal it bu mu wut aw sant aw mer ci ku sant Ja. Xam-xam boobee nag nga xam ni moom la ñuy dàkk ci Amari Buubu, ci dëkk yi mu sanc, def fa ay taaw ñu mat sëkk. Saa yu ñu la gisee, gis ci yow mat googee ak fulla joojee ak jom jooja. Kon sëñ bi nee na mu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaan nag. Nee na bis bii nga xam ne yaa ngi koy woote, nee na saa yu dikkatee mu ngi lay ñaan nga yëgal ko ko, ndax am na yéene yi jël tànkam ñëw ba dikk sa kër seet si la. Fii la ko yëgee ci barab bi. Nee na fas na yéene dikk ba ca yow seet si la, ndax ña fay ñëw ak njabootama te it ndigalam lañ fay ñëwee. Waaye day tool boo xam ne sëñ Moussa da koo bayoon, te lu sëñ Moussa bay lu nekk ab tànkam war na caa jam, ndax nu mu toll woon ci moom, bëgg na dikk ak tànkam ba agsi sa kër. Loolu nee na mu ngi la koy yëgal fii. Bu ko Yàlla mayee wér gi, bëgg na ko, wala mu yëkkati koo xam ne dina mel ni moom moo fa teewal boppam, mu dikk taxaw ci yow. Loolu nag li ko waral Kër gi da laa ñor lool. Teraanga bu nekk nga di ko fi def. Bokkoo leen. Mu di la xamal nag ni la def na la ci boppam, bokkoo na la. Te it xolam ak xelam lépp mu ngi ci yow. Sëñ bi nee na mu ngi lay sant bu baax. Di leen nuyoole nag ak doomam ji nga xam ne mooy professeur Ablaye Dia. Sëñ bi nee na mu ngi koy nuyoole ak famille bi. Professeur Ablaye Dia mii, ni ko sëñ Bada waxee léegi, doomi sëriñ Moustapha Dia la. Sëriñ Moustapha Dia mooy taawub sëriñ Mor Dia. Waaye nag lu rëy la liggéey ci kër sëñ Mor Dia. Ndax sëñ Moustapha bi muy nekk mbët, pas-pas ba ak ngor ga ak jàmbaar ga ak nangu gaa liggéey ak yar ba ak yar gi yare gi mu daan yare, daa waraloon sëriñ Mor Dia jël leen ci njaboot gi boole kook moom. Ba mu koy booleek moom, dafa jël sëriñ Modou Dia boole waale ko ci. Ba sëriñ Modou def na ak sëriñ Moustapha diir bu yàgg. Kookee nag moo meññ sëñ Ablaye mii. Muy koo xam ni, ni mu ko waxee léegi, xam-xam bi mat na, yar bi mat na, teggin yi mat na, te bokk na ci fàgguteefi sëriñ Mor Dia yi. Kon sëñ Ablaye, sa baay nee na mu ngi lay sant, mu ngi lay gërëm, di xam ne di la xamal ni la li mu wax ak yow ci biirum néeg, loola rek mooy li nga xam ne mooy li ci nekk. Saa yoo ko gisee teral nga ko teraanga joo xam ni xam na, xamal na ko boppam. Kon nag nee na mu ngi lay teg loxo di la wax la nga xam ni moom lañ doon jàmbat léegi, te mu waxtaan kook yow ci biirum néeg, lam ci waxoon ak yow rek moo ciy wax. Waaye nee na mu ngi lay ñaanal bu baax, Yàlla guddal saw fan te yokk sa doole. Ndaxte yëg na ni yow sëñ Mor Dia rek nga bëgg. Kon nag nee na yàlla na nga doole, yàlla na nga dajeeg ndimbalu sëñ Mor. Bi ci topp, sëriñ bi wax ni mu ngi sant daayira Kanzul Muhtadin bi nga xam ni mooy daayira bi lëkkale sët sëñ Mor Dia yi, nga xam ni da leen joxoon ndigal ci màggalu njar gi, ni leen màggal gi na ngeen ko taxawu ba fenn fu ci nekk lañ fa war a def ñu def ko fa. Nee na yëg na ni ni mu ko bëggee woon defe ngeen ko noonu. Kon nag mu ngi leen di ñaanal yéen li ngeen bëgg, yàlla neen ko Yàlla defal.
Amiin.
Te daayira bi buñ ci tuddee sëñ Ngóor mi ko jiite, tudd nañ ñëpp. Sëriñ bi wax ni mu ngi sant seex yi nga xam ni dañoo àndoon ak sëriñ Mor Dia di ko liggéeyal, te tey seenu njaboot nekk fi. Kenn ku ci nekk bis bi jàpp nga ci, ziyaar si nga ko, yëkkati sa àddiya jox ko, bokk ak moom bis bi. Sëñ bi nee na mu ngi leen di sant, mu ngi leen di gërëm. Te loolu itam buñ ci tuddee sëriñ Souleymane Kane, mel na ni tudd nañ ñëpp, ndax guddi gee tax. Di sant itam njabootu boppam gi fi nekk, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Sëñ bi nee na mu ngi leen di sant, di leen gërëm. Lii ñu wax léegi nag ci jafe-jafe dëkk bi, ci xat-xat dëkk bi, ci li ñu soxla ci dëkk bi, dafa am benn baatin bu ci am. Sëriñ Fallu Mbakke, Sëriñ Mor Dia dafa xëy war a dem siyaare ji sëriñ Fallu, daldi woo seex yépp ñu ñëw daje. Mun leen kenn ku ci nekk loo am nanga ko sol. Seex yépp solo, kenn ku ci nekk sol ba mel ni jànjaar yi. Sëriñ Mor Dia bi muy génn, yére yu sew la sol, yére yu woyof, daldi jiitu, kilifa yépp topp ci ginnaawam, muy seex yim defar. Ba mu dikkee ci buntu kër sëñ Fallou, daje fa ak Senghor. Service d'ordre bi di escorter Senghor pour mu dugg ci sëñ bi. Baye Fall yi di escorter sëñ Mor Dia pour mu dem ci sëñ bi. Ñu daje ci bunt bi. Ba ñu egsee ba sëriñ Mor Dia toog, sëñ Fallou toog, Senghor daal ni sëñ Fallou: "Kii mooy kan?" Senghor moo ne sëñ Fallou: "Waaw, kii mooy kan?" Mu ne ko: "Kii mooy sëñ Mor Dia Njar." Mu ne ko: "Kuy baayam?" Mu ne ko: "Ah, kii de yëfi boppam la yor." Mu ne ko: "Yow xam naa ne sëñ Touba mooy sa baay."
Moustapha Fall, xam naa ne sëñ Modou, sëñ Maam Cheikh Fall mooy baayam, waaye kii toll ni ñëpp kuy baayam? Mu ne ko kii yëf boppam la yor. Mu ne ko kon damaa bëgg nga boole ma ak moom mu ñaanal ma. Looloo taxoon sëñ Fallou yebal Senghor mu ñëw fii ci sëñ Mor Dia. Bi Senghor ñëwee fii ci sëriñ Mor Dia, sëriñ Modou Dia nee na ma bi mu dikkee sëñ Mor Dia ngi tëdd ci lal su ngetan, ñu tegal Senghor benn banc, seesu banc, sëñ bi soonu tiim njëm digi, Senghor toog ci wet ci banc bi, sëriñ Modou Dia taxaw tiim sëñ Mor Dia, Mamadou Dia taxaw tiim Senghor. Sëñ Mor Dia daal di wax ne ko Senghor, yow de Alaaji Fallu nee na naa la ñaanal, loo bëgg? Mu ne ko réew mi laa bëgg. Mu ne ko waaw waaw, diñ ci jot te doo ci sonn. Senghor daal di wax sëñ Mor Dia ni ko waaw, bu ma jotee réew mi loo bëgg ma defal la ko? Sëñ Mor Dia ni ko billaay doom yaa doo su nga am, man li ma bëgg mënoo ci tus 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 tus, doom jógal ñibbi. Booba bu jàmbatoon li nit ñi jàmbat ca jamono kon dara du jox ci dëkk bi, waaye da ko ne li ma bëgg dangaa doo su nga am, mënoo ci dara. Baatin booba nag mooy dox njar ba léegi, nii ko sëñ Ablaye waxee léegi, xéewal gu ngeen gis muy raam te ak séegul njar dina fi ñëw. Waaye nag chaque chose à son temps, à son temps, waxtu wu ne ak la war a xew. Li fi indi courant bii, indi fi ay góor yàlla, ndax sëñ Mor Dia ku mu yar wala mu defar la wala ngay deretam foo dem man faa taxawal sëñ Mor Dia ngir baatin bu mu def, ñu di ko fa yóbbu, ñu di leen jàmbat courant ñu di ko fa yóbbu. Kon buñ ko soxlaa njar mu des, baatum sëñ Mor Dia da ca dugg. Nañu taxaw ci sëñ Mor Dia ñaan ko ko te mooy sëñ Modou Ami Sey, yàlla dina ko indi.
La ilaha illallah.
Mbóot ba foofa la jógee. Sëriñ bi wax ne nag bés bii sëriñ Mor Dia waxoon ne lu ma yàlla may ci bis bii la ma ko may. Dal ni ku ma musta ku ma rusuta fekk njar ci bis bii rusumaa faj saajo. Dal ni kon nag yéen taalibe yi, bari na koo xam ne ràggal a jàpp wala nga xiif wala ab nga def amu bañ buur wala yàqule jàpp la, bis bi boo daagoo ci sama bis bi sama borom teggale ko ci yow. Kon bis bi bisu paju aajo la. Sëriñ bi wax ni nag saa yuñ nee bis sàngam bisu paju aajo la, képp kum doon nga xam ne bëgg nga sa aajo faju, boo indee ab yar, indi ay teggin, indi pas-pas, indi jom te fas yéene gore, la nga bëgg di nga ko am. Kon sëñ bi nee na bis bii nga xam ne bisam la, muy bisub sëñ Mor Dia, nee na mu ngi ciy ñaan képp koo xam ne teg nga fi sa tànk, yàlla teggil la lu la jaaxaloon, teggil la naqar, fajal la say aajo. Nee na mu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Li nga xam ne nag da ko war a dénk taalibe yi, nga xam ne da ko war a dénk taalibe yi, nee na bu subaa ci 8h30 dina ñëw fii ci tànt bi wax ko taalibe yi. Waaye li mu doon wax daal te di ko wax mooy mu ngi sant mbooleem ñi nga xam ne dafa bokk ak ñoom réew mi, bokk ak ñoom dëkk bi, bokk ak ñoom adduna bi, muy kilifa diine, di kilifa lislaam, di kilifa nguur. Sëñ bi nee na mu ngi leen di sant, mu ngi leen di gërëm, mu ngi leen di ñaanal. Di ñaan itam nag kenn ku ci nekk loo tanee sa borom nga dimbali ko te yàlla tax, ndax fii de bokk na ci barab yi nga xam ne ku fi yéenee def lu baax sunu borom dina la dimbali ba nga mën. Sëñ bi nee na mu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.